Ñun de yàgg nañ di tourner ay clip, ay Sorano, bo plage yeeg boîte de nuit, mais bii moom jëmm ji may sargal teggin mayewul ma di ko tourner ci place yooyu. Fii nag Jamra, comme que dafa am daara alxuraan bu nekk ci biir, mooy siège yu Jamra bi nekk Bourguiba, bokkul ak bii. Alors Latif ne ko bul eggali, loo bëgg rek, nombre de jours yi nga soxla siège bi rek, ñu bàyyi la ak moom. Soo bëggee sax élèves yi, ndongo daara yi, ñu wax leen ñu jël quelques jours de congé am. Thione Seck ne ëpp naa def, parce que dama leen bëgg a jël comme ay figurant. Moo tax nag ku dugg ci YouTube nga tapé Thione Seck wala Ramdan Rasoul, wala di nga gis clip bi. Te Thione a eu li yëpp, maa ko wax Wally, ma ne ko sa baay, il a eu l'honnêteté morale ca fin wu clip bi, mu daal di jàllale benn écritel daal ne Thione Seck et le Ramdan remercie l'ONG Jamra d'avoir mis ses locaux à sa disposition. Ma ne Wally, foofu la ñu boobu juddoo wala bokk ngay xale bu tuuti, fa la ñu démarré ak sa baay. Kon nag ñun jaadu nañu taxawaay ba sa baay amoon ñu am ko ci yow. Sac à main bi, ban njariñ la la amal? Jur na polémique, am na ñu ci dóor. Maa ngi dégg Ahmed Aïdara ci revue de presse am wax ne fii ci Dalal Jàmm am na kenn ci sa fan sa inconditionnel yu ko langal di cëppi cëppi, romb ay mécanicien, ñu ne góor jigéen, dóor leen. Dañ ko dóor dóor ba dañ ko rawale ci biir hôpital Dalal Jàmm bi. La même scène s'est produite fii ci Sicap. Lu ko fi jar? Rawatina ki lancé mode bi wala boog bokk ci ñi koy lancé, du référence, muy Kanye West. Kanye West bañ na ko pour fësal appartenance am à des sectes sataniques, ba fësal ci page Facebook am bàkkam ne "I sold my soul to the devil, j'ai vendu mon âme au diable", maanaam sama ruu gii man Kanye West jaay naa ko Iblis. Kooku jar naa roy. Alors bref, bi Wally jógee voyage, mu def lu rafet, parce que def nañ communiqué saluer ko. Nit ki boo ko xalabee mu daal di jubbantiku, da nga koy encourager. Alors mu daal di def lu rafet, dem Grand Théâtre. Ñun taxuñu mu dem Grand Théâtre, waaye dafa tombé woon mu programmé de longue date un concert au Grand Théâtre. Mu dem fa, naka la ubbee concert am, saag bii la jël. Te lii may wax, DJ Yves xam na ci dara, ndax moom moo indi woon saag bi wala ciseau bi. Mu daal di jël saag bu bees pul, jël ciseau bu bees pul, daggat ko 1000 morceaux en direct sur Sen TV. Coow saag bi jeex. Alors léegi nag gars yi dal sama kaw, nee ma lan moo tax ngay jiital waxtaan, lu tax ngay wax ak moom nangam, alors da ngay acharné wu ci Wally. Ma ne leen bu normal rek ñu normal. Alors donc amoon nañu accrochage ak moom ci affaire t-shirt yi, amaat accrochage ak moom ci concert am bi ci Grand Théâtre, et cetera, et cetera. Kon lu ku xew rek ñu ne acharnement la ci moom, ça n'a rien à voir. Alors kon Jamra choisit ses cibles, on l'a fait exprès. Ki la ëpp impact ci consensus jeunes yi te gën a mën a kan solo jeunes yi, boo defee naka su dul noonu, yow la ñuy jëkk jóg sa ay mbir.
Pour le cas de Mia, est-ce que Jamra woo na ko d'abord ba jëm koo teg ci yoon avant muy porter plainte moom Mia gis? Est-ce que woo ngeen ko avant?
Ni ñu ko defee ak ñi Jamra Masama amal affaire yëpp, amul dara lu ci soppeeku. Mu di lan que penc mi dafa nekk loo xam ne ñun ñi ñëpp kenn ëppalewu ci kenn. Man mii ëppalewu ma la ci penc bi, yow itam ëppalewoo ci kenn. Moom la tubaab di wax espace public. Espace public nag, ku ci nekk da nga war a sàmmonte ak sa morom àq bi nga ko ci ameel. Loolu tax nag nasaraan ne votre liberté s'arrête là où commence celle des autres. Par conséquent, képp ku ñëw ci penc mi, ñëpp a bokk, ak koo mën a doon, Youssou Ndour, Baaba Maal, Ismaïla Lo, Wally Seck, Viviane Ndour, Mia Guissé, Kumba Gawle, ak ku mu mën a doon, nga ne danaa ne cëpp ci penc bi, yàq ji ko xale yi, nekk fi ambassadeur u lobby LGBT yi, déroulé benn répertoire musical bu ma neex, tuur fi mbalit ak nefere te maa tey, ku ko mënti def ci ñoom foog coow topp la. Alors loolu waral nag ba ci koo xam ne newul ci showbiz musique bi, gis ngeen ni ñuy defanteeg moom. Comme ni pour tontu à ta question, l'islam moo ne moytu leen seen moroomu jullit juum, ngeen ne lay ñëw ci penc mi di ko xalab.
Na ngeen jiital waxtaan. Mu di Ahmed Cissé, ñu jiital nañ waxtaan pour tontu ci li nga laaj. Balaa maa ñëw ca kële, parce que kooku moom c'est le cadet de nos soucis. Ñu bari dañuy defee ne rek vraiment moom daal moo tax Jamra juddu, moom Mia. Ah, ma oo ko, nee ko jarul ma di la détailler li naqari nit ñi, yaa ma ko gën a xam. Réseaux sociaux yaa ngi toj, yaa ngi xotti war ma jàkk yi, la nga fa wax ñaaw na, jarul ma di ko répéter. Ah, yaa ngi tamit daganal indirectement le vagabondage sexuel, ndax yaa ngi naan yaa ngi soofantal affaire njaaloo. Bu dee da ngay jaay ay produits aphrodisiaques, jaayal, bu yeboo nga am ci milliard, ça ne nous intéresse pas. Mais amuloo droit li ñëpp a bokk, muy suñu patrimoine islamique ak tamit suñu patrimoine culturel bi fi mag ñu baax ñi bàyyi, amuloo droit di ko utiliser comme outil de marketing pour jaay say produits aphrodisiaques. Presque pendant une demi-heure de choura, xam nga rek ak làmmiñam bu neex bi, mu ne waaw, dëgg Yàlla, li ngeen wax vraiment foog ma nangul leen ko, y a aucun problème. Ma ne ko ah, kon daal bàyyi nga. Mu ne de dootuma dégg ma wax ci. Du ma ko gëm, ma gëm ko. Ci laa woo les co-plaignants. Loolu laay leeral pour que fans club Mia Guissé bi xam ko, parce que dañu defe ne man rek la. On est 18. Le commissaire Djidiack Faye de la cybercriminalité bi jot plainte bi xam na li may wax. Bokk na ci ki ci gën a fës parmi les co-plaignants contre Mia Guissé et contre ñi ko jiitu. Bokk na ci sëñ Bassirou Mbacké Cheikh Astou Fall, di jarbaatu sëñ Mountakha. Te comme que Touba dafa sori pour muy ñëw ba fii di signer, dafay xaw a nekk fitna ci moom, mu mandaté benn émissaire am bu ñuy wax oustaz Adama Mboup, moo signé à sa place. Bokk na ci côté Tivaouane, l'imam ratib de Rufisque te jiite ONG bi ñuy wax Daaral Quran wal Ihsan, imam El Hadj Aliou Dia. Bokk na ci Souleymane Diaw, prédicateur religieux à Walfadjri, ak ñeneen, Ndiassane, Thiénaba, Niassène, Medina Baye Laye. Nous sommes 18. Alors ma ne ko nag moom Ahmed Cissé, dinaa wax 18 yi nañu teg plainte bi ci suuf, parce que Ahmed Cissé nee na bàyyi na wax yu ñaaw yi, pornographie verbale bi, jarul ma di ci jaay jaar ya mu wax, ndax kaddu yi dafa ñaaw. Mu ne ma d'accord. Ma daal di wax ak ñoom, ñoom it ñu ne d'accord. Waaye mu am kenn ku bokk ak moom xadara foofu ci taalibe bàyyi, ne ma ah Guèye, kii ñun xam nañ ko de, lu mu wax dana ci génn. Ma ne ko nañ rafet njort rek. Mu ne ah, baax na. Alors effectivement mu ne bàyyi na, fekk daf ñu doon yeetal. Naka la ñuy toog 2 semaines, 3 semaines après rek, waajo woo ma: Guèye. Ma ne ko mu ne lu ma la waxoon? Ma ne ko mu ne xoolal sa WhatsApp, am na lu ma la yónnee. Mu am lu ma yónnee. Ndeke saa waay xeeb na jàkk yi, xeeb na tamit léegi di wax naan maa ngi damay yéeg ci kaw xale yi di nampa te maa ngi jégalu ci kaddu gi, waaye noonu la ko waxee pour bañ naa fekk xëy naan waaw, est-ce que lan la def. Moom moo ne maa ngi yéeg ci kaw xale yi di nàmp te nëbbuma ko, waaye dama am choix. Li tax may am choix, bàkkaar bu garaaw bu day ni njaaloo ak duma yi ma ci nar a fekk, damay am choix, ndax bu duma yi dikkee mu jar ko. Kuy bàyyi loolu muy tasaaroo fii. Moo waxoon ni maa ngi ndokkeel góor jigéen yu Sénégal ak Gambie, violation article 319, di def promotion wu acte contre nature. Alors kon bi waa ji wooyee wax ma, waxuma loolu, nee ma kii xeeb na yooyu yëpp, léegi alxuraanul karim la attaqué. Ma daal di dégg vidéo bi, effectivement mu ngi toog ak seen naataango congaan. Congaan dafa tiit sax, nee ko ah, mu ne way ah, man Ahmed Cissé, xam nga xam-xam bi ma am, oustaz Sénégal yi dama leen xeeb, dama leen raw. Mu ne ko ah bon, ah ndax lan? Mu ne par exemple alxuraan am na yoo xam ne Yàlla nga ko ci wax du dëgg. Congaan dafa tiit. Ah, mu ne ko du dëgg lan na kon lan la? Mu ne Yàlla day taaxuraan, day jonge. Man xaw ma luy jonge, dama mujj woo sama jarbaat bi pour mu expliquer ma ko. Alors ak day suus, kon yow suivre nga ko. Alors léegi nag 18 ya ma calmé woon, ñëpp a jóg, sama téléphone di riir, ma koo wooyee rek allo Jamra amul suura, da ngeen mën a maslaa na plainte bi dal. Plainte bi dal, procureur jël plainte bi jox ko le juge du deuxième cabinet d'instruction Mamadou Seck. Mamadou Seck jox ko le commissaire Ali Kandé de la cybercriminalité. Ñu convoqué ko, entendre ko, mënu fee weddi dara parce que preuve yëpp a ngi nii.
Ñu jàpp ko, dóor ko mandat de dépôt Rebeuss pour 6 weer. Alors moom mi doon bàkku bi ko presse bi naan balaa plainte bee dem doo dem jéggalu ji, moom mi doon bàkku naan jéggaluwuma, yónniwuma kenn mu jéggalu ma, mais 2 mois rek la fa def. Fii dañ doon waaj a julli, xaw ma tisbaar la, xaw ma takkusaan, sama téléphone sonné. Te comme que numéro yi bokkul suma répertoire, du ma koy falal di wuyu, parce que ci la borom ñaari tur yi di profiter pour saaga ñu. Alors mais bi ma gisee mu insister, j'ai décroché. Coow li bari lool, bruit de fond bi. Ma ne ko: yow fi nga ne bari na bruit de, da nga ne marché wala arrêt car wala? Mu ne ma heure de visite la. Ma ne ko: heure visite lan? Et puis yow yaay kan? Mu ne man la Ahmed Cissé. Ma ne ko: ban Ahmed Cissé? Mu ne bi Jamra yóbbu prison Rebeuss. Ma ne ko: yaa fa yóbbu sa bopp, parce que ba ñuy wax ak yow di suura lii daaw da di wax, ñu jaar fu wax wax nga dëgër bopp, mel ni yaa moom penc mi, li la ci fekk fekk ci. Alors bref, ci gàttal, mu ne mu ngi ñuy jéggalu. Ma ne ko: bul ma jéggalu. Mu ne maa ngi jéggalu Jamra. Ma ne ko: bul jéggalu Jamra, defoo ma dara, defoo Jamra dara, umma islamique bi nga tooñ. Waaw, mu ne nag ñan naka laa leen di jéggaloo te fii ma nekk nii mënulu ma sama bopp dara. Ma ne ko: sa baay Cheikh Tidiane Cissé woo na ma, nee na daf fi war a ñëw suba. Waaw, bu ñëwee dinaa ko expliquer pour xam, pour expliquer ko naka la war a def. Mu ne waaw, balaa fee ñëw danaa ko woo. Le lendemain baay bi ñëw ànd ak une forte délégation, ñu jéglu, ñu ngi nangam. Ma ne ko: amee nag bi muy def tooñ yi ci jàkk yi, di tooñ ci alxuraan, di tooñ diine ji, di wax wax ju bon, pornographie verbale, foo leen newoon? Waaw, ma ne ko nag léegi mënul wax fa mu nekk, mënul fa mu ne, mënul boppam dara. Da ngeen di def rek benn vidéo bu ndaw rek, bu ko defee ngeen jox ma ko, ma mën ko yóbbu jox ko procureur pour ñu gàttal la peine privative de liberté. Mu ne ma ndax comme que fii yaatu na, ndax doo ñu abal siège yu Jamra bi ñu def fi point de presse? Ma ne ko non, loolu mënul ne, mënuma ko porter plainte ba ñu jàpp ko, parents yi ñëw fii naan dañuy def point de presse pour layal ko, mënul ne. Mu ne kon nu may def? Ma ne ko gisal congaan bu seen buzz, mu wan la photo yi ba si Ahmed Cissé daan toog ca këram avec un cadrage bois sculpté bu ñëpp a xàmmee, di fa wax waxam yu rëy yooyu. Boo demee nga toog foofu, yow nga daal di biral kàddu njëggal. Ma ne ko nag sartu tuub ñett la ci lislaam, mooy na nga nangu ne yaa tooñ, na nga biral sa kàddu njëggal ba mu toq ci nopp yu warul toq, nga jël engagement moral ne dootoo ci dellu si. Ma ne ko boo ko defee jarul guddal, 2 minutes rek maximum trois, nga jox ma ko, ma jox ko kilifa yi. Def na ko, jox nañ ma vidéo bi, yóbbu naa ko ci procureur, procureur jox ko le juge d'instruction deuxième cabinet. Alors ba mu ko jotee ñu oo ko, nee ko Jamra retiré plainte bi, léegi bàyyi nañ la. Fekk 6 weer la waroon tëdd, waaye 2 mois et demi rek la toogoon. Ñu ne ko léegi bàyyi nañ la, daal di ko libéré mu dem. Foofu la ñëwee nag pour nax ma ne day jënd carte de membre pour bokk Jamra. Alors ndeke daf ko doon mbubboo rek pour bu demee tooñ ba coow topp ko, maanaam li député yi di wax nakati levée de immunité, bu ko coow toppee mu utiliser carte de membre Jamra comme immunité. Alors maintenant mais comme que l'habitude est une seconde nature, ba mu génnee mu daal di ma ni ma fayee bor ci ko waroon tëdd 6 weer, taxawuma tem depuis de plusieurs fois depuis la prison mu di ma woo ba ma dem ci kilifa yi sàkku ci ñoom, ñaan leen njëkk pour ñu teggi loxo ba ñooñu teggi. Au bout de 2 mois de détention, nu ma fayee bor, taal otoom dugg ci di fërërëri, xaw ma Gambie la nekkoon, xaw ma dafa nekkoon ci yoon wi, teg téléphone am ci tableau de bord bi nii di dawal nii di live di ma dagg li saaga ndey yu tooy xepp maag oustaz Makhtar Sarr. Le lendemain, comme ni ngeen fi ñëwee tey, presse bi ñëw fees fi del. Waa kii saaga yi muy saaga nag, ma ne ko rien, yëngalu ma. Ah bon, waaw lu tax? Ma ne parce que amatul affaire ak ñun, amatul affaire ak Jamra, justice la amal affaire. Parce que bu leen fàtte ne buñ la libéré te sa libération jotul, pour ñoom dañuy jël benn précaution daal di ko placer sous contrôle judiciaire. Contrôle judiciaire nag dafa am deux contraintes. Benn bi, chaque premier vendredi du mois da ngay ñëw signer registre bi nekk ci bureau juge deuxième cabinet, wane ne que tu es là. Il ne l'a jamais fait. Et puis amuloo droit génn territoire national te tàgguloo procureur, il ne l'a jamais fait. Voilà li tax ma ne leen nag yéen presse bi, amatul affaire ak Jamra, justice ñoo lancé mandat d'arrêt contre lui. Signalé nañ ko ci porte d'entrée yëpp, muy port wala aéroport, buy naan salaamaaleykum rek ñu di ko jàpp. Kon kooku Ñi doon coow naan Jamra dafa jóg rek plainte, gis ngeen leer na, sàmmonte nañu ak principe shura. Alors moom ba mu demee kaawam dem, ah, ab kaawu rangu am ñëw na fi moom tamit.
Mais Mame Matar, baal ma, est-ce que tey da ngaa bëgg ñëw ci cas par cas wala da nga seulement?
Foog ma def loolu. Yéen a ngi gis réseaux sociaux yi ay ustaas yu naafeq dafa acharné wu ci kii.
Mais Sénégal xam na leen bëgg a wax dëgg Yàlla, Mame Matar, ko baal ma nag, mais ñuy wax waaw, rappel bi tamit waaw.
Rappel lay def de, ku mu intéressé wul ngeen couper seen caméra dem seen yoon.
Loolu c'est important, waaw.
Waaw, mais dugguma ci détails yi. Alors donc je survole. Kooku tamit def nañoo moom shura, ça n'a servi à rien. Li ko ci fekk fekk ko ci 6 mois de prison ferme. Kooku dem, nga daal di gis kii daal di ñëw, Mame Ndiaye Savon. Am na yu bari yu ma tëba. Waaw, moom itam ñu def shura ak moom. L'islam moo santaane loolu. Wax ak moom ne ko xale nga, am nga droit jaay say produits cosmétiques, waaye nag waruloo di bàkkoone taalibe Sëñ Fàllu nga, di bàkkoone ci keppaaru jëmm ju tedd jooju nga nekk ba pare nag di wax lu la neex ak di def lu la neex. Bref, au bout de 20 minutes, wax dëgg Yàlla, ci yar ak teggin, mu daal di ñu nangul. Def na sax vidéo wax ne bàyyi na Anytime. Te naka jekk depuis 2 ans kenn déggatul Mame Ndiaye Savon ci Anytime satanique yu bon yooyu la di aj say sërëk, di génn say cër. Bàyyi na. Kon ci gàttal, contrairement ak Ahmed Cissé, contrairement ak Mbodja Mbaye, contrairement ak Mia Guissé, Mame Ndiaye Savon sàmm na kàddoom. Fan ngeen dégg Jamra di jàmmaarloog moom, di dem tribunal di ñëw? Amul. Parce que la mu waxoon ne bàyyi na, bàyyi na, ce qui n'est pas le cas de mère Mbodja. Moom tamit, il y a 4 mois, seq nañu waxtaan fii ak moom. Ma ne ko penc mi moomu leen ko, da ngeen ko bokk ak nit ñi. Moom nag layam mooy man day wax dëgg Yàlla, jàngale laa si jublu. Ah, ma ne ko jàngale ak yu rëy yi ngay wax, bi ci mujjee mooy waaw, xale yi ay ko ci mos mag. Foog may wax yëf yi noonu de manière crue. Ah, alors bu fekkoon sax danga ne xale yi waaw, takk mag dara new ci l'islam, nangu na ko, mais waxul loolu. Ay xale yi ku ci mos mag mooy yaa ngi leen di xiirtal ñuy njaaloog seen moroomu ndey. Kooku c'est un encouragement au vagabondage sexuel. Ma ne ko bu dee jàngale nga si jublu, boo demee ci dëkku Europe yi, lii ngay def nii, am na ñoo xam ne métier la, ñu ngi ko tuddee les cabinets privés de consultance en sexologie wala de consultance matrimoniale. Soo bëggee fii nga xool lu sart yi wax, nga ubbi bu mel noonu di def des consultances privées. Soit nga dem ministre de l'Intérieur wala ministre de la Santé, ñu war la wan la yoon bi. Waaye day fekk nga am lijaasa yi ak les capacités professionnelles pour exercer ce métier de consultance en sexologie. Parce que boo ko deful, borom Sweet Beauté bi, fitna ji mu am naan day def massage thérapeutique te amul ci benn lijaasa, ba les techniciens yi nekk ci kinésithérapie yore seeni diplôme bëgg ko porter plainte pour usurpation de fonction. Ma ne ko loolu moo la ci nar a fekk. Kon nag da ngay laajte ba ñu woon la yoon bi nga def ko. Su boobaa nga am sa cabinet privé. Su amee ay couple yu bëgg conseil, waaw, sëy nañu nangam yaat, waaye ñun xuloo guddi, xuloo bëccëg, nga recevoir leen en privé, yadda leen. Mais amuloo droit penc mi nga xam ne tranche d'âge bi day gën di baisser. Léegi am na xale 13 ans, 12 ans sax yu siy dugg, nga nekk fa di wax li xew ci néegu sëy, di yàq xale. Alors moom tamit, comme Ahmed Cissé rek, wax wax ju rafet, waaw, nangam ak nangam, ba pare def vidéo. Vidéo baa nga ci page Facebook Jamra ne bàyyi na. Est-ce que bàyyi na? Du dafa toog 3, 4 mois rek daal di delloo buum sa mboy mboy ga. Ba mu ko defee, Jamra n'est pas seul, c'est une coalition de 18 structures. Lii am na yu ma leen ci liimal léegi. Ñu jékki-jékki rek yat wa dal, procureur jël plainte bi, jàpp ko, joxe ndigal ñu arrêté ko le samedi 12 avril bii passé. Mu fanaan en garde à vue dimanche 13. Le lundi 14, procureur yëkkati kàddu nee nañ ko jugé en flagrant délit. Waaye au lieu ñu yóbbu ko directement jugé ko, ci ndigalu procureur ñu dóor ko mandat de dépôt, mu nga prison. Léegi programmé nañ audience am le 30 avril bii ñu ne. Noonu la, waaye waxtaan nañu moom. Mia Guissé, la même chose, moo ci gën, moo ci mujje, parce que dëkk bi pa ngi riir mel ni moom rek a fi ne. Alors janvier bi, 4 janvier wala le 5, ñu seq ak moom waxtaan.
Waxtaan bu yow mu wane yar ak teggin.
Loolu ko waxoon.
Te et puis sax moom dama ko woo, jotuma ko, mais elle a eu la courtoisie, ginnaaw bi ma defee émission ak Babacar Fall, Chérif Dia bu TFM, xam mu yëg ne maa ngi koy wër, elle a eu la courtoisie jël téléphone am woo ma. Loolu ma rafetlu ko, encouragé ko. Ma ne ko nag lii nga nekk nii, am na ñu la ci jiitu, dem nañ ba am ci seen succès, am seen teraanga, yóbbu seen papa Makka, tabaxal seen yaay kër, mais mosu ñoo futteeku, mosu ñoo génn seen làmmiñ kàddu gu ñaaw. Waaw, ma ne ko kon nag looloo tax rek ñu woo la, particulièrement lii lëmbee réseaux sociaux yi temps yooyu, question tenue vestimentaire indécente rek la woon. Alors ma ne ko sa tenue bi, li ma jot ci ay extrait, kenn xamul nu mu toll, parce que man du ma seetaan concert, du ma seetaan série. Alors mu ne ma ban lañ la yónnee? Ma daal di ko koy yónnee ci WhatsApp bi, mu xool ko ne ma tonton bii day ñi ci def erreur bari na. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma noo ko gisee? Ma ne ko dama gis ne da nga sol benn haut, ci suuf y a rien. Mu ne ma voilà, jeu de lumière bi la, maa ngi lay yónnee la même photo mais à la lumière naturelle. Ma ne ko yónnee ma ko. Bi ma ko yónnee, ma gis ne combinaison la sol. Waaw, ma ne ko lii nga may expliquer, lan moo la tere nga jël kàddu, point de presse wala déclaration vidéo, nga waxee ma ko noonu, parce que ñi mer bari na. Mu ne ma danaa ko def. Est-ce que def na ko, est-ce que defu ko, je n'en sais rien.
Matar, li ma yónnee woon ci suuf y a rien, nan la def, nan nga jëm a def ba gis ni ci suuf y a rien?
Mooy li ma la wax, on a une commission de visionnage de 20 personnes, ñooy suñu bët, ñooy suñu nopp, ñoo ma ko yónnee. Ma gis ne si kaw am na haut bu muy sol, ci suuf photo bi ñu ma yónnee y a rien. Alors mu ne ma d'accord, danaa ko def. Am na yeneen yoo xam ne wax na ko ak man, waaye mënu ma ko wax fii ci situation bi am ci showbiz beeg yooyu. Man suma yoon new ci seen rivalité yooyu, jéemuma ci dugg. Alors ñu tàggoo en de très bons termes. Après ma gis ko sax ci benn émission muy wax lu rafet ci Jamra, ils sont corrects, ils sont nangam. Waaye janvier la woon, ñi teg février, mars, avril rek, Mia daal di dikkaat. Bi yoon du affaire tenue vestimentaire, du leneen, dafa dikk ci anam bu gën a ñaaw, des propos orduriers, de la pornographie verbale. Jarul ma di ci jaaraat. Le danger nag mooy kenn du ko seetaan, parce que léegi boo demee ci TikTok, xale yi commencé nañ di ko challenge. À part ça, mu ngi bëgg a dugg ci kër yi, te kenn ci ñun bëggul sa doom wala sa jarbaat di toog ci kër gi di foo di ko café. Kooku kenn bëggu. Bu ñu deful attention, dinañ ko challenge ci cours de récréation école yi. Mia mooy kan? Ma Jamra ne na il faut stopper ça. Bii yoon nag suñu alliés yi ne amul shura, defoon nga shura ak moom, la mu wax dara respecté wu ko. Ma ne ah, ñu ne na plainte bi dal. Voilà, plainte bi dem na depuis mardi dernier. Ba ko kilifa yi jotee, convoqué nañ ma jeudi. Loolu la code de procédure pénale wax. Entendre nañ ma, waaye ñoom duñ la entendre rek yem ci, da ngay indi li ustaas yi di wax dalil. En droit pénal ñu tuddee ko preuve matérielle wala boog des pièces à conviction. Teg naa ko seen loxo. Ñu woowaat ma le lendemain ne ma ndax da ngay confirmer plainte bi? Ma ne je confirme. Ma daal di signer confirmer. Voilà, ñu ne kon nag semaine prochaine, comme que yow plaignant bi woo nañ la, entendre nañ la, confirmer nga plainte bi, semaine prochaine nag ci la ñuy woo mise en cause bi. Alors woo nañ ko pour suba, le mardi 29 à midi, pour entendre ko. Après, le dernier mot revient au procureur de la République.
Tey la waroon wuyu ji, parce que ñu loolu loon dégg ci information, ñu ne ko tey ci la waroon wuyu ji, mais dañoo dégg ñu ne kat moom nekku fi et que avocat moom mooy ñaan pour ñu mën ko yóbbu ba suba. Loolu da nga ko dëggal?
Waaw, loolu dara new ci, parce que ki woote, xaw ma avocat la ci moom, xaw ma lan la. Alors moom dafa ne comme que dafa nekkoon concert fële New York, te bu fa jógee du ñibbisi directement Dakar, dafay def un crochet à Conakry. Kon nag lundi bi tey day juste, day xat. Waa cybercriminalité tam, ils ont été très souples, ne kon amul problème, mën na ñëw le lendemain. Voilà, maanaam suba mardi, voilà, ci lay ñëw ñu entendre ko. Alors je voudrais terminer en disant que ginnaaw ba ma leerale ne du ñu gendarme kenn, du ñu directeur de la morale kenn, waaye ñun ñu ngi tudd ONG islamique Jamra. Kon laajul xam-xam bu rëy pour xam ne suñu action yëpp ñu ngi koy tënk ci Sunnatul nabawi, shariatul muhammadiya, ci alquranul karim ak jàngale sang bu tedd bi Seydina Mohamed. Ku de tedd kooku moo ne jullit, ginnaaw bi nga góorgóorloo ba sàmmonteeg juróomi ponk yi, mu di shahadaat, waxtu wi juróom, woor weeru koor, joxe azaka ak dem ca béréb bu tedd ba, aji Màkka, Màkkatal mukarrama, Medinatul munawwara, bu la ko sa poos ak sa wér-gu-yaram maye. Alors sang bu tedd bi ne doyul de. Ñu ne ko ah, mu ne li koy mottali mooy jullit bi war na am benn ci ñetti taxawaay yi. Ñu ne ko ah bon? Mu ne loo gis muy raam jëm ci penc mi nar a yàq jikko yi, muy raam jëm ci penc mi na la tilimal malaanu lislaam, nee na waajib la. Waajib mooy obligation morale la nga opposé wu ci. Ñu ne ko ci naka? Mu ne bi yadihi, par l'action. Loolu la Jamra def. Waa bu jàppandiwul nag, ne bi lisaani yi, nga wax, nga alerté. Ci loolu la ñuy dëkk. Bu jàppandiwul, mu ne bi xal bi yi. Bi xal bi yi nag, c'est le nga di ko naqarlu sa xol ba Yàlla xam ne néew nga doole waaye naqari na la. Yonent bi ne nag kooku c'est le degré le plus infime de la manifestation de votre foi en Dieu. Jamra loolu lay def, waaye lu ñuy def itam dañ koy teg ci sàttu réew mi. Kon nag ñii ma liim yëpp, ñii yoon jàpp nañ leen, tëj leen ba génn nañu kaso, comme ña doon def njombe loolu foofu ca Grand Théâtre, Cirque Noir, tëj nañ leen, génn nañu. Ñii arrêté nañ seen série, jotul a jàll. Faux oustaz bi tëj nañ ko, ñaan nañ njëkk, au lieu de 6 mois mu def 2 mois. Rangu 6 weer lañ ko tëj. Mbooja ñu ngi koy jugé le 30 bii. Alors yooyu cas yooyu yëpp, procureur jëlul ay ndogal pour bëgg lu neex Jamra. Procureur faalewul Jamra. Procureur liy sukkandiku kaayam ci waxin, maanaam alxuraanul karimam ak injiinam, mooy code pénal et code de procédure pénale. Koo yóbbu di jàmbat ci moom, bu yaboo nga nekk ci sa plainte bi di jooytu ngi yàq diine ji, ngir am na ko wax nii, ko wax nii te kii daal dallu sëriñam moo gën Baqara ba Naasi. Am na ku ne siège bi boo ko jéggee, comme que fii waliyu fa tëdd, dafa mel ni jéggi nga siraat. Procureur faalewul yooyu, des questions dogmatiques de religieux. Dafa lay naan lan la ci code pénal wax. Waaw, boo góorgóorloo yàgg sa avocat nga génne code pénal te interdire nangam ak nangam, procureur doog a entrer en action. Alors kon Ahmed Cissé, code pénal la ñu loqati, waaye bu ñu ko bëggoon dal ci kawam ci yu ñaaw yi mu wax ci jàkk yi, doo gis fenn ci code pénal.
Mais Mame Matar, plainte bi lan nga ci jublu? Tëj Mia Guissé wala yar ko wala lan?
Non, procureur booy ñëw di ko jàmbat nit, doo ñëw jël téléphone ne ko: "Ah procureur, waaye gis nga kii lu ñaaw li mu def." Du la faale sax. Li ngay jàmbat kay mooy moom la ñu tuddee plainte. Il faut se plaindre, loolu mooy indi baatu plainte. Alors kon moom dafa violer article 318, faux oustaz boobu, 324, attentat à la pudeur, outrage public aux bonnes mœurs. Te ci biir attentat à la pudeur, pornographie verbale ngi ci. Alors ñi ñi jàppoon ñuy fóonante tamit dañu violer l'article 319 qui interdit les actes contre nature. Soxna soosu ñu naan Rangu, ma di ko yërëm nag, ndax toujours presse bi ñooy soulever waat son nom. Waaye woowoon nga ma Rangu, wax ma ne bàyyi nga, ñaanal naa la ba génn nga fi sax ay lien de parenté, nee nga ma sa yaay ne nag ci côté jaween yi ay mbokk lañu. Voilà, yooyu yëpp jéggal naa la tamit tuuma yu garaaw yi nga fi tuumaloon sama kaw, naan damay ñëw seen kër di lekk suppu kànja xaw ma ak njaru soow, yëpp jéggal naa la ko. Affaire xale la rek. Nattu bi la ci dal, dal na la, 6 mois de prison mais jeex na. Waaye léeg-léeg ñoom ñoo ma koy rappeler, mais jàngat bi rek laa si jublu, mais pas jëmm ji. Alors moom itam violer la loi 2008-11 du 25 janvier 2008 qui interdit la diffusion sous quelque forme électronique que ce soit, la diffusion d'images, de sons, de vidéos qui portent atteinte à nos bonnes mœurs. Bonnes mœurs nag bunt bu yaatu la. Pornographie verbale bi Mia Guissé di def mu ngi ci. Pornographie verbale bi Ahmed Cissé def ba tëdd ci kaso mu ngi ci. Pornographie verbale bi Mbodja Mbaye di def te mu ngi ni ci kaso bi. Yooyu yëpp ci la bokk. Ak tamit mu tuddati acte contre nature yëpp a ngi ci, dégg nga, qui porte atteinte à nos bonnes mœurs. Alors loi boobu ak yeneen yi ma cité léegi, ñoom dañ ko jalgati. Mais procureur faalewul Maxtaar ak faalewul Jamra. Biñ ko indee yëpp, mu xam ne amatul fu mu jaar, si la doog a def liggéeyam. Alors ma dégg nag, pour terminer, sa benn naataango, defe naa sooy bu la ndeysaan, woon naa ko téléphone, nee ko da nga juum, ñu naan Waaw, kii day Mia Guissé lii mu def, waaw, man de dama xamul lu waral coow li. Lii mu def, constitution terewu ko. Sooy bu juum nga de. Constitution, fan nga gis constitution muy dugg ci ay détails naan waaw, concert yi, ku ci def lii, yoon dana def lii, kuy tux yamba ñu bett la, yoon dana? Déedéet. Constitution ay généralité lay joxe. Après nag, constitution dafa jur ay doom, daal di créer par exemple le code électoral. Législateur yi bañ na ko, balaa wax dara lu jëm ci élection yi, day ubbi daal di ne ci préambule bi: vu la constitution en son article nangam, ba pare wax naka la élection di organiser, législative wala présidentielle. Constitution dafa jur beneen doom bu ñuy wax le code de la presse et qui vous concerne, vous. Foofu tamit législateur bi dafa ne: vu la constitution en son article nangam, liggéeyu presse nii la war a doxee. Constitution jur na beneen doom muy le code des obligations civiles et commerciales. Maanaam législature bu ne vu la constitution, ci la expliqué ku bëgg a créer parti politique, ku bëgg a créer syndicat, noonu ngay def, nii nga war def, nii ngay def. D'ailleurs, boo gisee Jamra am ci association góor jigéen yi, eh bien, ba ñu bloqué récépissé yi, parce que ki leen jox récépissé dafa sukkandiku ci code des obligations civiles et commerciales, te ñoom bokkuñ ci. Ana ndeyu association góor jigéen di am récépissé? Alors constitution dafa jur beneen doom, et c'est ça qui nous concerne, mooy code pénal. Code pénal moo interdire outrage public aux bonnes mœurs, attentat à la pudeur, pornographie verbale. Loola waral nag seen naataango bi, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, muy le doyen Ahmed Bachir Kounta, tënkoon na ko, parce que naataangoom yi ñu ci bari mënuñu woon traduire baatu constitution. Moom dafa tënk boo xam ne dafa dëppook la réalité. Naka la surnommé constitution bi? Ndeyu charte réew mi. Maanaam yi ma lim ni yëpp, code pénal, code de la presse, le code de la mer, le code des obligations civiles et commerciales, et cetera. Alors yooyu ay charte la. Kan mooy seen ndey? Constitution. Moo tax ñu tuddee kon ndeyu charte réew mi. Kon erreur la di jay Mia Guissé, di ko dugal ci erreur, naan ko lii nga def constitution terewu ko. Am na ñu ko waxoon rangu di ko jay ba mu ne ci rux ci pax, ñu tëj ko 6 weeri kaso. Ña ko doon wax yooyu daw nañu, et cetera. Alors kon nag loolu moo doon information bi. Audition bi suba la. Waaw, ma ñëw, audition bi suba la. Léegi je m'adresse ak ñi yëngatu ci showbiz bi yëpp, ñëpp nag, góor ak jigéen. Jamra ngeen di ñaanal. Jamra n'a rien contre vous. Jamra n'a rien contre les artistes. Jamra n'a rien contre les acteurs et les actrices des séries télé. Ñi xaw a yàgg ci métier bi sax xam nañu ne ndem si Yàlla si Cheikh Tidiane Diop bu Daaray Kocc, on travaille ensemble. Doomam te siiw loolu, ñu di ko wax Jaw Ketchup ci réseaux sociaux yi, xam na ci dara. Jaw Ketchup jarbaat la ci man, ndax Cheikh Tidiane Diop sama cousin la. Ñun liggéey nañu ak moom, particulièrement benn série boo xam ne mu ngi ko inspiré du long métrage intitulé Bax, mu di benn film d'alerte sur les dangers de la drogue. Cheikh Tidiane Diop daf ko jëloon, daf koy adapté au petit écran, mu nekk 15 ou 20 épisodes. Waaye dafa ñëw seet si ñu. Il n'était pas obligé de faire. Ñun tamit on est des demandeurs de rien. Waaye dafa ne daal ku bëgg a wax ci wàllu drogue, danger yamba ak yooyu, te jaarul ci yéen, dana raté lu bari. Ñu conseillé ko. La preuve, ci woyefam, ci scénario bi am na ci benn séquence boo xam ne ànduñu ci et il l'a changé. Par exemple, dañuy wane acteur principal bi, defe naa sax dem si Yàlla si Abou Camara la bu jamonoy tey wala Daaray Kocc, mu nga toog ca booru géej ga, lëmës un gros cornet de yamba, boyal muqi saxaar si wër ko, muy bàkku nag. Xam nga bàkku tuxkati yambaay rek, di fëgg seen dënn, sukk sukk na ba daañ la ti ne ko: Cheikh, lii nga wax day, xam naa li nga si jublu, bëgg nga wane ne que xëy na dañuy teqali kook seen sago, waaye ni nga ko formuler indirectement mën na jay benn xale bu con. Alors Cheikh Tidiane ci woyofam dafa jël bic rouge, supprimer wu séquence boobu, mais daf ko reformuler. Kon ñun yàgg nañu nekk ay partenaires ay ñi ci médias yi, ñi ci série yi ak yeneen. Lamine Ndiaye yi def na ay jaloore yu mag ci jamonoy tey, nekk le doyen après le décès de Makhourédia Gueye, le décès de Baye ci Pël, mooy le doyen des acteurs des séries. Ñaata yoon la Jamra o Lamine mu ñëw di ñu liggéeyal fii ci Sorano à l'occasion de la cérémonie de distribution des prix chaque 26 juin, te Nations Unies décrété ko journée mondiale de lutte contre la drogue. Ki ñuy wax Cheikhou Gueye, Te nekk Soleil Levant, ñu gën ko xam ci Saneex. Ñaata yoon bi ma nekkee président conseil d'administration du Centre international du commerce extérieur, ñaata yoon lañ ko jël muy def, mu ñuy defal ay prestations di bégal xale yi? Kon ñun, on n'a rien contre les acteurs et les actrices, waaye contre les acteurs du showbiz. Waaye li ñu dul nangu mooy ku bëgg a jariñoo sa notoriété et pour se faire de l'argent di pervertir la jeunesse. Ko ku ko def, koo mën a doon, ma répété ko: Youssou Ndour, Ismaïla Lo, Baaba Maal, Coumba Gawlo, Mia Guissé, Viviane, Wally Seck, tu nous trouveras devant toi. Waaye dégg du ñun rek, man maa ci gën a rëy làmmiñ rek, mais nous sommes 18. Voilà. Kon nag maa ngi conseillé ñooñu: def leen seen production artistique, def leen seen, n'est-ce pas, de concert, def leen lu leen neex. Waaye nag na ngeen bàyyi xel ne am na ay tout tànk yu leen di seetaan. Na ngeen bàyyi xam ne penc mi moomu leen ko, da ngeen ko bokk ak ay nit. Ngeen war di sàmm suñu valeur yu noble yi fi suñu ancêtres yi bàyyi, ak tamit les grandes figures religieuses qui reposent en terre sénégalaise. C'est l'occasion, Jamra ngi koy préparer benn hommage, saluer taxawaayu Maria Siga. Elle est de la Casamance, xëy na yeneen ko gis ci réseaux sociaux yi. Ndaw su am dignité, fu muy defee prestation mu nga sol tenue traditionnelle Aline Sitoé Diatta. Tubaab yaa ngi koy woo un peu partout en Europe et en Occident et en Asie. Kenn mësu koo gis muy xàppar ñiku di wane ay cëram. Kenn mësu koo gis muy way di def de la pornographie verbale. Kon nag na ngeen moytu yooyu. Dégg naa, maa ngi koy nuyu au passage, sama nijaay Serigne Momar Diagne di yadda Mia Guissé. Dagg naa passage boobu sax, dinaa ko jàllale suñu page suba, di ko xamal ne ko: Mia, na nga bàyyi xel ne mag dana ñëw, nga dem ba am 60 ans, 70 ans, war a toog sa sajaada, li la dese ci dund nga di si jaamu Yàlla. Na nga bàyyi xel ne su boobaa nga am doom wala sët. Xam nga xale yi dañuy tooñante, beneen moroomam ñëw gis sa doom wala sa sët, tooñ ko, jël téléphone bi ne ko: "Yow mi tiitaru naan da ngeen tabax étage ak gaare 4x4, xoola sa ndey ji na mu daan def." Mais di nga amel xale bi ak dana jooye jooy ba bëgg a dee, fekk yaa ko ko teg, parce que yaa ngi toll ci sa ndaw rek, 25 ans, 26 ans, 30 ans, defe ne que la vie se bloque ici et que du évoluer. Erreur la. Voilà. Kon nag la ma yaddoon ña ca des moom lay yeesalaat fii, te dama ci xam dara, ndax exercé naa la fonction de chef du service informatique de 1989 à 2008, lu 19 ans avant président Abdoulaye di ma nommé président conseil d'administration de 2008 à 2013, muy 5 ans ak 19 ans du 24 ans. Alors ma yore service informatique bi. Moo tax je peux vous dire ici, te informaticien bu leen naax ngeen laaj ko ko, les serveurs informatiques yi nga xam ne données yi ngeen di stocké ci YouTube, WhatsApp, Facebook, Instagram et cetera, serveur informatique yooyu dañu am une capacité d'endurance de conservation de 25 à 30 ans. Kon musiba yi ngeen di def ci réseaux sociaux yi, kontaan nag defe ne jeex na, mu nga fa. Xalaat leen seen doom dem ba am 25 ans, 30 ans, ñu génne wan ko ne ko: "Xoolal sa ndey ni mu doon def." Bàyyi leen xel loolu. Voilà. Kon yàlla na Yàlla dàqal réew mi seytaane.
Ama une question.
Waaw. Ban appréciation la def ci son boobu nga xam ne moom criminalisé na ko ci son wu Mia Guissé? Parce que gis nañu Wally Seck bu organisé woon concert foofu ca CICES, ànd ci Mia joué presque son boobu.
Ban son la?
Mooy
Ay na dugg ma.
Waxu na dugg.
Daf ko fa def, ku ko fa def Mia. Waaw, moo tax demain elle va répondre devant la justice.
Mais moom Wally buñ ko defee kon.
Mais ku ko créé ku déedéet. Wally bu fekkoon Waalee ko def, ñu dal ci kawam nañu daloon ca kawam ca t-shirt yi. Bu Wally bu ko defoon, dinaa dal ci kawam na ma daloon ci kawam ci sac à main de Kanye West, sac à main de femme porté par un homme. Bu ko defoon, danañu dal ci kawam ci ñaari fecckatam yi doon fóonante góor ak góor. Amul kenn ku fees suñu bët. Waaye il se trouve que ki créé morceau bi mooy responsable bi. Xam nga wax naa la ne xale yaa ngi koy challenge ci TikTok bi. Xam nga doo dem di wër di jàpp xalaat xale yi di leen ramasse. Comme li ma la wax sànq, doo dem di dal ci kaw Cheikh parce que dafa yor grenade. Mais man bi yor bombe nucléaire bi, man ngeen war a liquider pour que ma bañ a détruire, parce que dafa am une force de destruction massive, pour que ma bañ a détruire ñeneen. Voilà. Kon nag di leen.
Est-ce que ba ngeen ko porté plainte ba léegi jot ngeen a déggante, jot na leen woo?
Wax naa la ne 2000 kii 5 4 5 janvier bii woo naa ko, jotuma ko. Elle a eu la courtoisie, ba mu gisee sama appel, mu rappelé ma. Wax naa la ne ba ma rappelé, seq nañu benn Shura 15 à 20 minutes. Elle a été correcte et tout ça. Man itam wax naa ko la ma xalaat ak naka la war a def pour que indignation bi, mer bi nit ñi mer sur ba ci kër diine yi, mu bañati amaat, juboo am. Waaye nag bu ñëwee tollantiwaat ko, c'est le cas de Ahmed Cissé. Dañu waxtaan mu d'accord, waaye ndeke daf ñu doon nelawloo, mu tollanti ko, yat wi dal, ñu tëj ko kaso. Mbodja Mbaye, lii ngay wax defoon nañ ko ak moom, mu ñu juboo ci kaddu, mu tollanti ko, yat wa dal, procureur tëj lu ko, ainsi de suite. Voilà, moom tamit waxoon nañu ak moom en janvier, mu tollanti ko, moom mooy kan ba yat wa du dal. Alors bu ko defee nag léegi elle sera entendue demain. Waaye ma di ko woowaat, il est hors de question, parce que woon naa ko, la ñuy wax ak moom pare na. Non, man ku ma woo damay jël.
Su baalu àq nag?
Déedéet, dama koy wax li ma wax si Ahmed Cissé rek. Man bu ma kenn baalu àq, bu kenn baalu àq Jamra, defu leen Jamra dara, defu leen ma dara. À l'attention de ce oustaz fumier là bii naan Jamraay kan bay baale. Foo ma tigi Jamra di baale, ban maqaama lay Jamram di baale ay bàkkaar? Xanaa dañ lay wan yoon rek ne la ko tooñ Yàlla nii ngay def. Alors bu woote woon, bu ma nee nii gis ko, ndéem góor jigéen yaa ngi woote te ma xam ne góor jigéen la, ma jël wuyu, mu saaga ba xolam sedd, ba tàng xol bi ci xolam génn massa. Bu ma miyaa bu woowee tam ma jël ko rek, y a aucun problème. Voilà, kon nag yal na Yàlla dàqal réew mi seytaane, yal na suñu borom dammal laa fu lobby yi, ndax balaa ñu am jàmm yàq jeunesse bi. Si Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon na ko, nee na jam àddunaa ngi évoluer ci période boo xam ne ay xeex ak ay bombe ki char de combat day xew yi. Ñu ne ko ah, mu ne li mat a bàyyi xel, te bi mu ko waxee il y a 20 ans, mooy am na façon xeex yu bees yu am yoo xam ne dañuy cibler ñi yore réew mi ëllëg, mu di les jeunes, parce que ñooñu boo leen détruire, abrutir leen, kannasuloo leen, pervertir leen, gagné nga dëkk boobu. Ce sera un pays composé de loques humaines boo xam ne kenn du ci tekki dara. Kon nag yàlla na suñu borom sàmmal ñu suñu koli kilifa diine yi, yàlla na Yàlla ñoddi seen fan te tosal ci wér, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi te làqu ñu Sénégal fu yàq yeggul. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.